Waaw, léegi nga bàyyi ko ak Yàlla, bàyyi ko. Yow yaa ngi liggéey sa liggéey di ba nga ba borom ceeb bi ba muy liggéey boobu, ba ngay liggéey borom ceeb bi daa liggéey. Ah, loolu moom jarta jooy. Waaye yow Adji Mass, ah, wërsëgu jaam Yàlla di. Yàlla noppi na, Yàlla noppi na di. Mbay ku caa moom maa ngi koy xaar ba mu tegati tànk sama palaas. Loolu jarta jooy, bul jooy moom. Loolu jarta jooy, jarta xulloo. Loolu jarta jooy, jarta xulloo. Wërsëgu jaam Yàlla. Man de barke Seydina Muhammad, man li nit ñi mel meluma ko. Man nit lu ma gën a bëgg ma bàyyi kaak moom, barke Alxuraanu Karim. Adji Mass, ba ngay liggéey benn xale liggéeyut. Liggéeyal sa liggéey, liggéeyal sa liggéey. Adji Mass moo ma woo di jooy jooy yu metti. Adji Mass moo ma woo léegi di jooy jooy yu metti. Woo na ma sama téléphone bi, jëluma ko parce que damay direct. Mu woo Kumba Ja, Kumba Ja jox ma ko, muy jooy jooy yu metti. Amoore ci loo ne joxal ma téléphone bi Kumba Ja. Yaa ngi dégg, muy jooy jooy yu metti Adji Mass. Ma ne ko lan lay jooy? Mu ne Mbaye Kouthia moo yóbbu xaw ma kan. Man déjà man noonu laa mel, man de nature, man su ma intéressé wul, awma lu may wax ci yow, dama lay bàyyi. Man boo ma intéressé wul, safoo ma, du ma tudd si, du ma dugg si yow. Man su donc su fekkee damay def ak yow ba mënatumaa def ak yow, dama lay bàyyi. Man noonu laay bàyyee. Man donc man li nit ñi di def man xaw ma ko. Ah, tey ma bàyyi la fu sa noonu nekk ma dem fekk ko fa, wala koo xulloo ma def ko. Man du ma genre boobu, man du ma def loolu. Man gis nga sama place bi, ku nekk fii ñëw, du ma vidéo kenn, du ma dugal kenn, parce que kenn intéressé wu ma. Man sama yow kaay xëccal ma ventilo bi. Sama bopp personnel moo ma yitteel. Man sama bopp personnel rek moo ma yitteel. Yaa ngi dégg? Waaye am na loo xam ne guerre sax jaru ko, am na loo xam ne daraay àddina jaru ko. Yéen àdduna bi dafa jeex, àdduna bi dañuy dee bàyyi fii lépp. Gis nga nit boo taxawee ne mën nga koo bàyyi, suur ko ak lépp lu mu àndal. Nit ki boo taxawee ne mën nga koo bàyyi, danga koy suur ak lépp lu mu àndal, nga diñ am personnalité. Mais man duma Adji Mass, Adji Mass du man. Man Adji Mass xol bi ko Yàlla may, man dañ naan da man sama xol dafa rafet, mais dafa am donc foo xam ne boo fa tollee amatul xol bu rafet. Dafa am foo xam ne boo fa tolloo dangay boole am ak ñàkk. Barki Seydina Muhammad, man noonu laay dundee sama vie. Dafa am foo xam ne boo fa tollee dangay boole am ak ñàkk. Man xoolal, su ma jotee ak yow, xulloo ak yow, waxanteeg yow ay bal ci réew mi, pare naa ci yow. Foo jaar duma fa jaar, duma wax say wax, su may direct duma la tudd, duma tudd foo dëkk sax. Barke Seydina Muhammad, man noonu laa mel. Mais Adji Mass day xulloog yow di la mboke, xulloog yow di la tudd, xulloog yow naan diw lii. Non, non, chaque jour dama koy tere, chaque jour bu Yàlla sàq dama koy tere. Comme da ngeen doon ànd ci Yàlla ak yonent bi, xulloo ngeen, bàyyante leen. Man ay kafanteeg ay poset 1000 francs, poset 200 ak poset 60, man yooyu yëpp duma ko séq ak yow. Donc nit bu taxawee carrément ngeen jote, mu taxaw ni àdduna bi yëpp dalaa bàyyi, yow danga koy bàyyi. Mais man moom ku mel ne Adji Mass musuma ko gis. Daf ma woo léegi di jooy. Ma ne ko lan ngay jooy? Mu ne Mbaye Kouthia moo jël, dafa am ku mu defaraloon contrat Thiès, di ko jaayal ceeb. Kooku defaral ko contrat di ko fay muy jaay ceeb. Nee na Mbaye Kouthia yëkkati keneen yóbbu ko fa, yóbbu fa borom poset yi pour mu defal ko contrat di ko jaayal ceeb. Mais donc ñun ban réew lañ ne? Mais am Yàlla, Yàllaay buur. Adji Mass, ñàkk Yàlla, Yàllaay buur. Borom ceeb ba ba mu la defaralul contrat, danga daan liggéey, xëy di bay sa waar, di sant Yàlla, di julli ci yonent bi. Lan la? Où est le mal? N'est pas du fait du monde, xaw ma ni ko tubaab di waxee. Àdduna bi jeexul, àdduna bi jeexul. Adji Mass, reviens, revenez sur terre, ñëwaatal. Nit gënu la ci àdduna. Boo liggéeyee am fulla, am fayda, am personnalité, mën ngaa am lu ne ci àdduna. Parce que Seydina Muhammad, ndax li ñuy nawee doomi gan mi yaa ngi ci yow, muy baax, xol bu rafet. Te bu dee xol bu rafet mooy dugal nit àjjana, yow da ngay dugg. Bu dee xol bu rafet mooy tax a teg nit fenn benn place, yow da nga fay toog. Sa xol rafet na, demal nga seeti leneen. Lu la nit gën a bëgg, bàyyi ko ak moom. Man seen sow bis bi ngeen nekkee, man ay ree la ma def. Man seen sow bis bi ngeen nekkee, ay ree la ma def. Su ngeen mënta bàyyante, da ngeen di dem ngeen ànd. Su ngeen a mënta ànd, da ngeen di bàyyante. Waaye mënuma tooba, mënuma comprendre nga toog ak sa nawle wax ko ay bal, mu toog ak yow wax la ay bal, ngeen jékki-jékki saay ku ne nekk ci internet bi di wax. Sénégalais yi ñoo leen jéppi, sénégalais yi ñoo leen nawlootul, sénégalais yi ñoo leen wegakul.
Man dama bëri wax, damay xuloo, damay rayante, mais man bu ma xasee ba kurwaa e jàddatuma koñ boobu, yow damay jàdd feneen, parce que man lu may am du doomu aadama ma koy may. Man Mame Ndiaye Savon, man dama diiñ. Diiñ du toog rek di wax, mooy ñàkk dignité. Dignité ci deret lay ne ak ci xol. Man su may def ak yow ba xam ne mënatumaa def ak yow, ma xam ni yow hypocrite nga, ma xam ni yow faiseur de malin nga, ma xam ni yow doo nit ku baax, dama lay croix sànni la ca daya. Wax du ambal, du tàq fetal, du jóg. Te man duma xale bu ñuy tiim di la xas. Man duma xale boo xam dañ may tiim di ma wax ay bal. Man duma xale boobu. Man dignité, fulla, fayda, personnalité. Ku ma jàkkaarloo ma xool la nga xool, aw ma fenn sens interdit. Kenn du ma wax lu ma naqari, kenn du ma toroxal, kenn du ma def naa n'importe quoi. Mais xale yi lu ñu leen def baax na ci ñoom, parce que nit da ngay digne. Man dama digne. Fu day wax wax bu am solo, nee na gaynde bukki bu yabee gaynde ca doxin bala, bukki bu yabee gaynde ca doxin bala. Seen sëw bis bi dafa salte, seen sëw bis bi dafa ñaaw. Lan la léegi? Lan ngay am lu la naqari? Da nga doon liggéey ak kooku, mu defal la contrat, mu lay fay chaque weer, mu lay fa nga koy fay, ngay am ci ceeb bi, moom nga koy liggéeyal muy jaay. Dem na ba jël keneen pour def ko contrat, seetaan ko. Olof Njaay nee na ku war ba ren di déwén mu jig la, dañ la kaa jiiñ. Mais coow li saa si fii dafa doy, histoire bi dafa doy, rayante bi dafa doy. Ku ne na toog ci ruqam, ku ne mën ngaa bàyyi sa nawle, bàyyi ko. Man loolu laay dund, man loolu laay géem. Man li ngeen di géem, man géemuma ko. Donc man boo taxawee ci réew mi ne mën nga maa bàyyi, dama lay suur. Man boo ma xoolee xool bu ma naqari, ma dem ba xam ne yow jikko bi ne ci yow nekkul ci man. Gentil bi ma gentil, yow gentil woo ko. Su ma demee ba xool ni man jikko bi nga yor neexuma, ndax fii koo ne sa jikko neexuma la, tàllalal sa beneen loxo ne ko yow it sa jikko neexuma, kooku da nga koy bàyyi. Du ma kaf ak yow, du ma ambiance ak yow, du ma direct ak yow, du ma loo xool, du ma ko xool. Man noonu laay bàyyee, man noonu laay bàyyee. Man ak yéen bokkuñu. Maa gën a baax ci àddina, barke Seydina Muhammad Rasulullah. Sama maam, yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjanay firdawsi. Du ma tàyyi te di ko woo, di ko ñaanal. Danaan wax bu ñu dindi woon palaat, jël xol yépp teg ko ci palaat, barke Seydina Muhammad Rasulullah, mu jarle, parce que xol maa ko gën ci àddina. Damaa baax ba ñi may àndal dañ maa jàppee dof. Mbaa yëg ngeen benn affaire? Man ku may ñi may àndal, ku ci am problème, man ngay woo. Soo paree da ngay toog di ma jëw ne dof la da. Soo jooyee mu am ci yow mu am ci yow yërmande. Ñi may àndal dañoo dem ba foog ni man damaa dof ndax maye gi may maye. Ñi may àndal dañoo dem ba jàppee ma koo xam ne wérul, waaye ak maa wér. Lii day doon sama gàllaaj, maye day doon sama gàllaaj, ndax dafa am yoo xam ne nii boo koy génne di ko joxe mooy doon sa gàllaaj, mooy doon sa ndëgër laaj. Man dofuma. Ku fi ma judd sax dof judduwu fa. Maa leen gën a nite, ndax dof du réaliser, dof du am ay kër, dof du am ay étage di ko louer, dof du toog ci réew mi di liggéey saa bu xëy di wax ay waxi dof ba jaay. Waaye damay ànd ak ay nit, man Mame Ndiaye Savon, barke Seydina Muhammad Rasulullah, nga jàppee ma dof. Soo amee problème ñëw woo ma, jooy ba dagg, ma ànd ak yow jooy, yëkkati ay millions jox la, nga foog ne damaa manqué wala damaa ñàkk fayda, fekk dama la yërëm. Soo paree yow yaa may yor paaka doq. Soo paree yaa may yor paaka doq. Nit ñi dañuy reetaan waaye bégguñu. Nit ñi dañuy reetaan waaye bégguñu. Gis nga noonu démb yi bu ñu nangoo tey, seen pexe moo jugul. Pour yéen ñi ci internet bi, yéen ñi may conseil, Mame Ndiaye lii la war a barke Seydina Muhammad Rasulullah laa leen jiñal. Jamono ji damaa gën a defar sama toogaay. Xam nga defar sama toogaay ci lan la? Maye sama gàllaaj la. Man maye ak joxe sama gàllaaj la. Addiyaa ngoyaam bu ma ci lekk dagan na, ndax maa yaay Serigne Fall. Waaye da ngay toll moment boo xam ni da ngay futteeku ba set wéet. Bu talee nga taal, bu dalee nga taal benn installation, jàkkaarloog seen, jàkkaarloog seetu, xool sa bopp, xool sa poids, xool yow yaay kan, xool yow nan la nit ñi di utiliser. Nga dem sangu ba set, sanguwaat set, jàkkaarloog Yàlla, julli ñaari ràq, baalu ko ak fa seenee demaat doonaat keneen, parce que réew mi foofu la toll. Mais lan la, lan mooy problème bi? Chaque jour détail. Yow bu nit xulooweeg nit, yaa ngi jéem a dem ci moom pour ñoŋñatal kooku ba kooku du jubóo. Mais man je suis désormais, man ku ma wan ginnaaw du ma la gex sotti. Man Mame Ndiaye Savon, barki Seydina Muhammad Rasulullah, ku ma wan ginnaaw man dootuma la ger sotti, te duma la ger sotti ba pare, te duma waxati say wax. Doo jël jëw bu ma yóbbante ci yow, dama lay suur, parce que man Mame Ndiaye Savon, man li may am maa ko may sama bopp. Fulla gi, jom gi, fayda gi, personnalité gi, te jikkoy gaynde gi day nekk ak man ba à bas âge. Kenn du.
Ma dóor, kenn du ma saaga, te aw ma fenn sens interdit. Fu ma neex laay dem. Góor yabul, jigéen du yab, te kenn du jàkkaarloog man wax ma lu ma naqari. Man Mame Ndiaye Savon, bu boobaa talaata ndeer mooy dekkiwaat. Barki Seydina Muhammad, damaa pànk ba dof. Man faalewuma góor ku taxaw, faalewuma kenn ku taxaw. Barki Seydina Muhammad Rasulullah, man bisu dee ku dund doo gor. Man noonu laay dundee sama vie. Mais nag là, ça suffit. Man maa dem ba xam ni damaa war a posé wu wala régler wala doon beneen nit wala am personnalité wala am tonalité, ndax li ñuy nawee doomi garmi yépp a ngi ci man. Man lu nit naan bu subaa ma def ko, ci saa si laa koy def. Yàlla teral na ma à bas âge, aw ma dara loo xam dama koy rectifier sama vie. Lenn rek laay rectifier sama vie, muy dal. Kiné Ndiaye, sama doom ji, tubaarikàlla, sama waa ji, maa ngi lay nuyu. Sama doom ji baax, gën riis. Su may direct danga may tapoteel di ma may ay kër. Yàlla na la Yàlla def jàmm. Waaye dangaa war a baax, boo baaxee dagan na de. Barki Serigne Touba Mbacke, du Ndiaye Rose kuy sama, boo baaxee dagan na. Sama doom ji, tubaarikàlla, da nga riis. Man danga ma neex. Xamoo tax nga neex ma? Da nga dal, toog réglé, yam benn place. Bu leen wut xarit, bu leen wut àndandoo. Gis nga yow bébé Binta, Fatou Ndiaye ak Kiné Ndiaye Rose, soo leen mënee ànd suudewu, ngeen ànd suudewu doon benn, ndax àdduna ñoo bëgg seen duo, àdduna ñoo bëgg seen ànd. Waaye bu leen fréquenté, bu leen dem ci yëfu ñàkk fayda. Man damaa yeewu ci àdduna, man dañ may utiliser comme c'est pas possible. Man dañ may utiliser, man Mame Ndiaye Savon, comme c'est pas possible. Man barke alxuraanu karim, man damaa dem ba ñi may àndal dof lañ ma jàppee, dof. Man te dofuma de. Li ma leen di may mooy sama gàllaaj. Man nee nañ Mame Ndiaye Savon lu mu defal nit ki wax ko. Loo ma ñaanee ba ma lay defal di la ko wax. Man loo ma ñaanee ba ma defal la di la ko wax. Nit da ngay am personnalité, nit da ngay am looy bëgg, nit ki da ngay am. Adji Mass Gueye jooyu metti lay jooy, jooyu metti lay jooy. Te lii bu leen jigéen ma xam ni mbër ngeen. Lii bu leen jigéen, barki Mamadou Fadal, ma xam ni mbër ngeen. Moom nag ak man bokkuñu. Man su ma la xasee ba croix, du ma sëw bis ak yow. Man bu ma la xasee ba croix, foo jaar du ma fa jaar. Man bu ma la xasee ba croix, dootu passe boobu tourné naa ko, du ma jaaraat passe boobu. Man noonu laa mel, parce que kuy bàyyi nit rek toog naan barke Seydina Muhammad dama ko bàyyi, yow bàyyi woo. Ki bàyyi danaan dégg ni soow mu ñu waaye ku bàyyi danaan tekk, ku bàyyi danaan day mel ni cravate boo takk mu ne dégg ci sa baat. Ku bàyyi noonu lay def. Waaye nga ne dangaa bàyyi nit ku fu ne nga wër fa, ku mu xulool nga dem fa, ku mu joteel nga dem fa, fu ne nga dem fa taxaw, fu ne nga dem fa wax ak moom. Waaye man Mame Ndiaye Savon, lenn rek laa lay lancé muy message. Man aw ma fenn sens interdit, fu ma bëgg a dem dama fay dem. Nit du wax, nit du ma xas, nit du ma dóor. Barki Seydina Muhammad Rasulullah, balaa nit di ma làggal, man ma làggal la. Te boo may làggal, fexeel nga gaañ ma loo xam ne dootuma mën. Waaye bu ma nee jàkk, dootoo ko defati. Barki Serigne Touba, li ma la mën a conseillé, Adji Mass Gueye, mooy xale yi bëgg nañ la. Adji Mass Gueye, xale yi bëgg nañ la, te réew mii doo fi ñaaw. Man lenn rek laa ànd ak yow, muy sa jukko. Lenn rek laay ànd ak yow, muy sa xol bu rafet. Lu ma am yéene nga ma ko. Man doo sama xarit. Encore une fois, dama koy wax tout le temps, man su ma la jàppee, Fatim moo tax ma jàpp la. Su ma la jàppee, sa mag bi nga bokk ak nday ak baay, ñoom koo àndal bëgguñu ko, Mame Ndiaye lañu bëgg. Ñooñoo tax ma wekk la, teg la place. Mais li ma lay conseillé, Adji Mass Gueye, réew mi bëgg nañ la. Loo jaay ñu jënd. Boo jëndoon nettatu bi wal ba mu mokk, def ci ay pot, xale yi jënd ko. Lan la, lan la, lan ngay jooy? Jooyoo, bul jooy, fompal sa rongo ñi, nga xam ne gaynde nga, nga jug wuti loo am. Te nga mel ni man, te nga mel ni man. Pourtant man nit ñi dañ ma jàppee dof, di ma utiliser ba mu neex. Te xoolal, waxoon naa ko fi, nit ñi di reetaan. Gis nga man boo ma gasalee kàmb, duma boo man su ma la fekkee nga may gasal kàmb, dama lay abal peel, dama lay abal peel. Su ma la abalee peel ba surux ci biir kàmb gi, nga reetaan, nga foog ne yow yaa rey gaynde ga, ma jug, ma jug faqastalu wan la ginnaaw. Adji Mass Gueye moo ma woo di jooy. Woo na la. Waaw, léegi lan la? Na jóg liggéey. Nit lu mu la gën a bëgg, bàyyi kaang moom. Loolu laa wax. Lan la? Adji Mass Gueye moo war a gëm boppam. Adji Mass Gueye moo war a gëm boppam, dem liggéey. Man dama lay conseillé ba sonn, li ma lay conseillé doo ko def. Adji Mass Gueye day wax ak man, ma ne ko Adji Mass lii du ma faale. Adji Mass dem waxi leneen, dem defi leneen, ma toog di la seetaan, ma toog di la seetaan. Parce que Seydina Mohamed, Sénégal ku yëpp say wax miin la, ku yëpp ku miin say wax yab la. Man de xam nga lan ngeen ma yabee? Toog sama live bi di def samay folie. Man Mame Ndiaye Savon, loolu rek la ma nit mën a yabee, ma toog sama live bi di wax samay folie, di wax lu ma saf, di sànneeku, di felaale, di wax lu ma neex.
Barki Seydina Muhammad Rasulullah, ngeen ree, ñi ko ñi bëgg a ree ree, ñi bëggut a ree toog ñaawal ko. Lii rek la ma nit mën a yabee, waaye duma dem fu ñu may xeebee neel benn. Duma dem kër jàmbur di fa taxawaalu, duma wax waxu jàmbur, sama yoon yi nekkul ci kenn. Ku yor sama vocal tëmbalal, ku yor sama vocal bu ma yàqee sama nawle tëmbal ko. Duma wax sama nawle lu ñaan, ndax tey doo ànd ak nit ba mu neex nga toog di ko yàq. Duma genre boobu. Man ku ma yàq nga yàqu, man ku ma yàq nga yàq, parce que am naa visibilité, mais xalaatuma ko sama àdduna. Kon nit ñi war maa ragal, kon nit ñi war maa ragal. Su fekkee tey dangaa dem pour yàq doomu aadama te yéen ñaan ngeen doon ànd nga toog di ko yàq, kon tey bu ngeen tourné war ngeen ne kii ku yor jaamu benn tànk bu yeboo nga jaayi ko ko, ndax kii jaam la. Du ma def loolu. Mais nag su may ànd ak yow ba mënatumaa ànd ak yow, dama lay bàyyi. Foo jaar duma fa jaar, duma waxtaane sa waxtaan. Fu ma toog ñu waxtaanee sama waxtaan ma jóg. Nit ku diiñ noonu lay def, waaye doo toog fi nga toog ne damaa bàyyi doomu aadama. Fii boo yëkkatee sa loxo ne bàyyi naa diw, yëkkatil ba ca topp ne moom it bàyyi na ma. Man loolu laay wax, man loolu laay wax sama su ma nee damaa bàyyi diw, dama yëkkati ba ca des ne bàyyi na ma. Mais ay problème, ay détails. Yow Adji Mass Gueye, am na genre nit yoo xam ne ku leen won ginnaaw dangaa war a sant Yàlla. Am na genre nit yoo xam ne ku leen won ginnaaw ci àdduna dangaa war a sant Yàlla. Xam nga lu tax? Ñoo xam ne détail, ñoo xam ne coow, ñoo xam ne yaa ma ne maa la ne lii lañ ma waxal, lii lañ ma jëfal, taajante teesante, waxante wax bu ñaaw, jëw sa nawle. Ñooñu ku leen bàyyi doo sant Yàlla. Yow lan la? Wala àdduna bi dafa jeex? Àdduna bi jeexul. Yow jàmbaar nga, yow gaynde nga, demal nga wuti leneen nga liggéey ko. Borom ceeb boobu nag defoo dara lu rafet. Sëw bis li mu leen jaral dafa bari. Yow moom ceeb yooyu te doon liggéey ak Adji Mass, li nga def dara jekku ci, dara rafetu ci. Ndax nit même bu dee 2000 sax Adji Mass ak la koy verte di liggéey ak muy rafet. Bu leen bëgg sëw bis ak siw ba tax ngeen di jaay seen ngor. Bu leen bëgg sëw bis ak lu bon ba tax ngeen di war seen nawle. Ku war sa nawle ba ran di déwén mu jig la, dala kaa ji. Barki Seydina Muhammad, ku war sa nawle ba ren di déwén mu jig la, dala kaa ji, dañ la ko jiiñ. Mais man li ma gën a bañ ci internet bi mooy chaque jour bu Yàlla sàkk ñii doon ànd la ñuy dégg, chaque jour bu Yàlla sàkk ñi doon ànd la ñuy détail, chaque jour bu Yàlla. Barki démb laa fi def sama erreur, parce que man mënuma nëbbatu. Man li ma metti dama koy wax, bu ñu paree saaga ma tax ma jamais mag. Man noonu laay dundee sama vie. Man li ma naqari dama koy wax, su ma paree teg la samay tànk. Anyway, ku ma gis nga taf ma waxal ma lu ñaaw ma romb la. Ku ma gis nga naa Mame Ndiaye ma romb la. Su ma la mënta xool, xool leen. Am na koo xam ni photo Mame Ndiaye Savon la def, bi ma gisee mu dugal li mu war dama ko bloqué. Waaw, mi ngi ñëw. Dama ko bloqué, man dama ko bloqué. Man su ma la xoolee neexoo ma, dama lay génn sama vie, bloqué la. Man sama TikTok bi ñi ma ci bloqué ak ñoo bari, foo compte lañ may seetaanee, parce que dangay wax loo xam ne sa yoon nekku ci, wala nga wax loo xam ne waroo koo wax, ma bloqué la. Parce que man boo may conseil, dangay conseil kuy dégg. Man dof laa, bu ma bëggee wax dara dama koy wax, su ma paree pare naa ci. Yéen a su ma paree ba pare, man lu ma wax ba pare romb ko, désert la ci man. Dama leen di bàyyi yéen ngeen wax. Mais l'essentiel, le problème qui se pose mooy nit dangay régler, nit dangay am personnalité, nit dangay am tonalité ci yow, surtout nit koo xam ne ci famille bu baax nga bokk. Koo gënul ci réew mi gënu la. Adji Mass Gueye, ku mu gënul ci réew mi gënoo ko. Famille bu baax la bokk. Pikine fii la juddoo, fii lañ suul jumba xam. Sa baay ba muy dee titre foncier la fi bàyyi. Seen alalu baay ngeen di lekk ba nii ngeen toogee. Kon lan ngay daw bay daanu? Lan la? Ku la ba nga jàll dem changer page. Mais man moom dama lay mere chaque jour, parce que man doo ma déglu. Man boo ma doon déglu ci kàttanu Yàlla, man matuma kenn conseil, waaye am naa xel boo xam ne su ma la xasee ba wan ginnaaw du ma gestu. Man noonu laa mel. Man naa mexe, mais bu ma la xasee woon ginnaaw du ma gestu. Man noonu laa jàppee doomu aadama. Su ma demee ba xam ne carrément ni ma la jàppee ni jàppee wu ma ko, dama lay bàyyi. Pourquoi munoo bàyyanteeg ñi? Ah, comme ñoom bàyyi nañ la, bàyyi leen. Soo liggéeyee dara ñu dem jël ko di ko jaay, jëlal loolu nga tourner page demaat ci leneen. Nit ñi ñoo la bëgg di jënd, mais lan ngay détail, lan ngay jox? Mbaye Kouthia, yow moom lenn laa la ko waxal pour nga xam ko. Yow yaa tas àdduna. Yow Mbaye Kouthia, yow yaa tas àddina. Mbaye Kouthia, yow dangaa dëbb réew mi ba mu mel ni suul ak bëjëk. Dangaa dëbb réew mi ba mu mel ni suul ak bëjëk. Mbaye Kouthia, mën nga cuu, mën nga caral, mën nga yàq sa nawle. Yow koo toogal keneen ki du set. Man moom sant naa Yàlla ba nga dul dégg ci man benn jëw. Sant naa Yàlla ba nga dégg man. Xam nga kañ yow dama la ba ba pare ngay ñëw sama pala ma toog di la sax, parce que yow yaa du nit. Yow borom kër gi Ouest Foire yow la woo Yaa ma wutal place bi, yaa ma defar contrat bi, ma dem ànd ak yow, nga woo ma ne ma da nga doon wut place Ouest Foire, ma ne la waaw. Nga woo borom Ouest Foire, borom Ouest Foire bi ne ma Mame Ndiaye, ma ne ah, mu ne ma place bi dañ koy joxe, ma jël place. Yaa waraat ci journaliste yu ndaw yépp wax leen ko, ku nekk toog ci plateau di ko wax. Yow war ngaa wàññi ni nga mel, te gis nga boo moytuwul yaay raw kaña, di nga mel ni ku génnee ci pax, foo romb ay xeer dina la sàppi. Nit da ngay régler, nit da ngay am personnalité, nit da ngay am tonalité. Dèjà yow nit ñi dañ la yërëm, dafoo gën a jàpp la pantongalu la. Dèjà yow nit ñi dañ laa yërëm, mais yow xamoo yërmande doomu aadama, ndax yow baadoo la nga. Am na yenn yoo xam ne sax boo ko waree def sa nawle, yow war nga kaa xool segg ko seggaat ko, war nga kaa xool segg ko seggaat ko. Mais yow koo dem toogal kookoo baax, koo dem toogal kookoo bon, koo dem toogal kookoo bi. Yow lan ngay yóbbee lan?
Po dafa am benn oto bu ay po la.
Ay po yi na la jox facture bi, fee la koy wàcce. Kii bi xaama woo papa daam. Man maa ngi ñëw, man bokkuma kenn.
Allo.
Papa daam borom po yi ñëw na de.
Maa ngi dem na ma xaaral ma ñëw rek.
Ah.
Maa ngi ñëw su ma laa yàggee ñoo dem na xaaral ma ñëw.
Nga ne borom po yi mi ngi ci buntu place bi, oto la yor, da ngeen dem ngeen wàcce ko ci manga ci kii bi, dépôt bi foofu noonu ñooñu sol.
Waaw baax na, waaw man maa ngi indi sama bi daal ci benn.
Waa léegi ñëwal nga ànd ak borom po yi nga yóbbu ko dépôt ba.
Waaw baax na waaw.
Mais ànd bu salte bi, ànd ak say nawle, ànd bi rafet bay bëgg a dee, ah ngeen jékki-jékki saay xulloo, ku ne di lekkante, ku ne di naaw, ku ne di fëxante. Man non, man jee xënta, man jee xënta, dama jaaxle, musuma gis su mel nii. Man nag takku naa ba mel ni talaatay ndeer, man mii takku naa ba tey ba mel ni talaatay ndeer, man Maam Ndiaye Savon, barke Seydina Muhammad, takku naa ba mel ni talaatay ndeer, mel naa ni takku si xaw nii ma toogee, parce que dafa am genre nit yoo xam ne xamuñu ku leen daw, da nga leen ne affronté, da nga leen ne affronté ba àdduna bépp jug taxaw, barke Seydina Muhammad Rasulullah. Ba parce que sunu game bi il faut nga jëlaat mbubb mi rek daal di koy cëppoo, doo ko sol mais da nga koy cëppoo teg ko fii mu doon kol, da nga koy cëppoo teg ko fii mu doon kol. Mais nit koo xam ne yow dawoo dara ci mbay Kouthia, nit ku dawul dara, nit koo xam ne da ngay xëy di féewale suba ba jant so. Man sama place bu fi ñëwati de, boo fi ñëwee dinañ la noq ba nga tëdd, bu la leeree mu doon sa fii, bu fi tegati sa tànk, fi tegati sa tànk.